Di wax ne Saxbaan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci Ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci Alxuraan saaru Ramalaana la si unte fi Alxuraan di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp te fal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na nga gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul, defal fanweer. Ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen kurul Sëriñ Tuubaa, te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm. Mboolem taalib yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn.